Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal, ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise. Tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.
Sam réew, goxi sam réew ak xew-xewi sam réew. Xam ngeen ni noo ngi woon ak yéen ci mboorum Dameeli Kajoor yi, wala histoire Dameeli Kajoor yi, ci 30eelu pàcc bi ak 8. Ñoo nga woon ca ndammeelug Lat Joor gu njëkk, muy bi mu këfee ndammeel gi ci Majoojo Dégén ci atum 1862, 1862. Xeex bi nga xamante ne xeex na ko ak tubaab yi ca Ngol-Ngol, ñëwoon nañ ci, muy ca njeexteel weeru décembre wa, bi nga xamante ni bii weeru, maanaam atum 1864 teru na, 12 fan ca weeru janvier wa, ci la xeexaat ak tubaab yi ca Loro. Kon dañuy ñëw ak yéen ni leen ko dige woon, ndax ba léegi Lat Joor mooy dammeelub Kajoor, waaye Majoojo Dégén mooy ki tubaab yi jàppale. Ni ma leen ko waxe woon ci bay jàll, mel ni booba Kajoor dafa am ñaari dammeel: dammeel bi tubaab yi fal ak dammeel bi Kajoor fal di Lat Joor. Kon ginnaaw duma yu metti yooyu nga xamante ni Lat Joor duma na leen ko ca Ngol-Ngol, ba Pinet-Laprade jot ndigal dajalewaat ab xareem, ma nga ñuy wax ni bi ma dajalee sama xare, sunu noon yi nu jàmmaar lool, muy Lat Joor akub xareem, ñoo nu ëpp ay gawar. Te nee na jekk nañu doon nu xaaru, maanaam di nu nekk ci barab bu nekk ci wetu Loro. Nee na ni ma leen gisee, Lat Joor mi ak ñoñam waaj nañu waajub xeex. Ndax ni mu waajale ab xareem, gis naa ni jàmmarloo bi nu fas yéene jàmmarloo ak moom, waajal na ko. Nee na sunu fantasin yi ñi ngi dem ci wetu ab ñag bu nekk ci wetu teen bi. Teen boobu nga xamante ni bu nu soxlaa ndox, foofu lañ koy war a amee. Waaye nee na Lat Joor mi ngi ak ñooñam ñi ngi ci digg boobu ak mbooloo mu baree bari. Nee na bi ñuy jéggi ñag boobu nag, ci la Lat Joor ak ñooñam soqi njóor ay wal ci sunu kaw.
Nee na wal yooyu ñu soqi ci sunu kaw bari nañu mu dal ci nun. Ci noonu ci la lieutenant colonel Pinet-Laprade jox ndigal ab xareem ñi leen taxaw leen, muy colonne boo xamante ni 400 nit lañu woon. Nee na booba sunu diggante ak ñooñ Lat Joor ci 400 mètre lay tollu. Pinet-Laprade gis ni mbir mi baaxul, mu ni soldaaram taxaw leen. Nee na bu ñu taxawee mu ni leen nañu dellu gannaaw. Nee na ci ñooñu raj yi ñu yebaloon ak tirailleurs yi, tirailleurs yi nga xamante ni ci section de génie ci lañu bokk, ñoom it tàmbalee soqi njóor jëmale ko ci ñooñ Lat Joor. Nee na am ñetti peloton, ñetti pàcc yoo xam ne ci infanterie yi lañu bokk, ñoom it di soqi. Waaye li tubaab yi wax fii waxuñu lépp, ndax ngànnaay yi ñuy soqi ci ñoñ Lat Joor ay ngànnaay la yoo xamante ni kenn waru ko jëfandikoo ci xare ca Europe, muy li tubaab yi wax des armes non conventionnelles, di mitrailleuse yoo xamante ni waa Kajoor miinuñu ko woon, ndax li ñu miinoon mooy ñi ñuy xareel yor seenu fetal benn par benn, waaye fetal goo xamante ni dañ ko wutal ay tànk la ay ruu, muy yàbbi la muy yàbbi di mitrailleuse, loolu miinuñu ko woon. Moom nag la tubaab yi jëfandikoo fii ci Loro. Waaye nee na njoor loolu nuy soq ci seen kaw teewul ñooñ Lat Joor ñoom itam ña nga nuy tontu ci njóor, waaye seeni wal egsiwul ci nun. Nee na ci noonu nag doon nañ nu jéem a wër ndomba jaar ci sunu gannaaw, waaye nee na ngànnaay yi nu yor di soqi rek ci seen kaw, muy xareb Lat Joor bi. Nee na compagnie disciplinaire bi ñi ngi ànd ak ñaari officier ci wetu càmmoñ gi, ñoom it di soqi njóor rek. Nee na bi nga xamante ni bii nag gis nañu ni ñooñ Lat Joor ñi wala yi ñuy soqi ci seen kaw sonnal na leen. Nee na ci la liitkat bi nga xam moo yor clairon gi daal di mbiib mbiibug songu leen, aywa songu leen. Nee na nag ci noonu ci lañu àndandoo, nga xam ni sunu diggante ñooñ Lat Joor ñoom léegi ci 200 mètre lay toll. Nee na ñetti pàcc yi muy ñetti peloton infanterie de marine nga xam ne ñoom la ñu jiital, ñu yor ngànnaay yooyu ma doon wax. Nee na ñuy dox ci lu gaaw ci jiitul commandant Barolé. Nee na ci noonu ci la ñu xët nag ci xolub wala diggu xareb Lat Joor bi. Ki ñu doon wax capitaine Bozin bi nga xamante ni moo doon commandé escadron espèces yi, ci la jot ndigal ngir songu.
Maanaam tampaloo ak ñooñ Lat Joor. Nee na ci noonu nag amoon nañu 3000 auxiliaires, ay gendarme, ay auxiliaires yoo xamante ni bii ñoom it nàññe nañu rek buur song ñooñ Lat Joor. Nee na xare bi nu jàkkaar lool di xare Lat Joor nag mënatuñu noo dékku. Nee na ci noonu ci lañu tasaaroo, wet gu nekk ñu jëm fa, ci nettali tubaab yi. Nee na xareb Lat Joor bi nu ñettamal leen, tasaare leen. Nee na ñi ci faatuwul nga xamante ni ay gawar lañu, wari fos. Nee na gaawaayu seeni fos moo leen musal ci faatu gi. Nee na ñu topp leen, ñettamal xareb Lat Joor bi lu toll ci 4 lieues. Lieues nag xam naa mooy kilomètre léegi wala du ko sori. Nee na topp nañ leen ba 4 kilomètre digganteeg fi xeex bi amee woon, muy toolub xare bi. Nga xamante ni nee na soo xoolee sawara rek ngay seen, lépp a xonq. Li ko xonqal nee na dëkk yi wëroon foofu yépp dañu ko jafal taal ko. Nga xamante ni foo xool tàkk-tàkk rek ngay seen, dëkk yooyu yépp taal nañu ko. Nee na nag ñaareelu xare bi nga xamante ni moo furli xareb Ngol Ngol ba, Lat Joor ñàkk na ci 500 nit. Nee na sunu volontaires yi nga xamante ni bii mooy ñi ma leen waxoon ni mooy ñi nga xamante ni bii dañuy yor seenu fetal rek. Suñ ne xare am na, ñu ñëw ànd ak tubaab bi di leen jàppale. Su xare ba jeexee ñu sédd leen ca lañ fa jëlee, li ñuy wax butin, maanaam ca alal ja. Nee na Lat Joor ñàkk na 500 nit. Nee na amal nañu sunu volontaires yi itam comme mu takkoo takkoo takku ci xare bi. Nee na Lat Joor daal di fay jóge ci lu gaaw jëm bëj Saalum. Li ma leen di wax ni nettali tubaab bi li ko tax a doy waar mooy nee nañu Lat Joor faatal nañ ko 500 nit. Ñoom nag nee nañu li leen Lat Joor faatal ci ay soldaar ñetti volontaire la. Nee na capitaine bi ñu doon wax, capitaine d'infanterie bi ñu doon wax Dechevery, ak 20 soldaar ak ñett ak 20 volontaire ak juróom-benn ñoo ca am ay gaañu gaañu. Te nee na gaañu gaañu yi sax demewul noonu, gaañu gaañu yu woyof la. Mu mel ni nettali tubaab bi def ci am loolu xel moo ko dul nungu, ndax ñoom ñoo wax ci tàmbali bi njóor li Lat Joor doon soqi ci seen kaw ba taxoon Pinet-Laprade ni soldaar yi tubaab yi taxaw leen, ñu dellu gannaaw. Xeex bi jeex, ñu ni reyal nañu Lat Joor 500 nit, nun ñetti nit lañu reyal. Loolu xel mënu koo nangu. Waaye nag du fait que ñoom ñooy nettali, ñooy bind, Bokk na ci sikkus tubaab si, saa bu ñu xeexee, la ñu leen reyal dañ koy wàññi, yokk la ñu reyal ki ñu doon jàmmaar lool. Loolu moo am fii. Waaye li mu nettalee xeex bi, xel munta nungu ñu reyal Lat Joor 500 nit, Lat Joor reyal leen ñetti nit, gaañal leen 20 soldaar ak ñett ak 20 volontaire ak juróom-benn. Mu ni nag, gannaaw ndam loolu nga xamante ni am nañu ko ci Looro ci kaw Lat Joor, Lat Joor dafa dal di jóge, dal di dem Bawol. Waaye nee na Bawol ba mu fa ñëwee, Teeñ ci Yaasin la fa fekk, te Teeñ ci Yaasin nun la àndal, nun la lëkkaloo, sunu allié la. Nee na ci 20 fan ci weeru janvier ci la Teeñ ci Yaasin song Lat Joor bi mu duggee Bawol ci fu ñuy wax Teen Mexe. Nee na Lat Joor def na 8 fan ci fu ñuy wax Njaarndéem, doon waaj ngir bëggoon a dellusiwaat Kajoor. Waaye nee na sunu soldaar si fi nekk tax na dellusiwul Kajoor, waaye dafa dem Siin. Nee na Siin ba mu fa demee itam yàggu fa, ndax buur Siin dalalu ko, mayu ko jàmm. Nee na dafa jóge daal di dem fu ñuy wax Corongeen. Corongeen nee na mu ngi nekk ci diggu Bawol. Waaye nee na Corongeen googu bi fi Lat Joor ak ñooñam nekkee, dégg ni tubaab yi yebal nañu ab colonne, maanaam ay soldats yoo xamante ni bii capitaine Ringo moo leen jiite. Te di leen dégg ni ñu ngi tolloog Kër Mandumbe Xëri di wër Lat Joor. Nee na Lat Joor jamono yooyu ñu bari ñu àndoon ak moom wan nañu ko gannaaw. Nee na Lat Joor jóge fa dem Mbàkke ci Bawol, daal di fay jóge nag dem Rip ca Maba Jaxu Ba. Maba Jaxu Ba moom nga xamante ni jamono jooju la nungu Saalum ay gox, du Saalum gépp, waaye ci la nungu ay gox ci biir Saalum. Nee na nag sunu soldaar soosu bi nga xamante ni bi la leen waroon def nañ ko, ci lañu dellusiwaat ngi gis ci 19 fan ci weeru janvier wi. Nee na soldaar si bàyyi ko woon Ndar daal di dellu ci seenub dal ca Ndar ci 28 fan ci weeru janvier. Nee na waaye xare Looro bi am na mbir mu ci xew mu jara siiwal, ndax nee na 6000 volontaire mooy ñi nga xamante ni dañuy dem ci xare ba rek ngir jële fa luñ fa mos alal. Nee na amoon nañu 6000 volontaire yoo xam ne kenn ku nekk yoroon nga fetal, ñëwoon nañu dimbali sunu. Te nee na la ko jiitu amul benn xare boo xamante ni bii mas nañu koo def am lu ëpp 2000 ci nit ñi ñuul ñooñu. Waaye xareb Looro bi am nañ 6000 yu ñëw dimbali nu.
Ñun nag maanaam sunu waajtaayu dugg Kajoor wala sunu semb bi nga xamante ni bii wala sunu naal bi di sunu programme ngir dugg Kajoor, semb wi am nañu ko, ndax nanu ko bëgge woon léegi noo yilif Kajoor. Def indi nañ fa jàmm. Dëkk yi ko wërit am nañu jàmm, kenn songatu leen di nungu seen alal. Sunu comptoir commercial yi fi nekkoon dem di yaxantukat yi, seenum njaay a ngi dox. Nee na ñu daal di wut benn commissaire gouvernement bopp ndawul tubaab la, ñu indi ko ci wetu Maajoojo, Damel Maajoojo, nga xamante ni kon Lat Joor dem na Saalum, waaye Maajoojo mi fi des di Damel, ab tubaab a ko yilif. Tubaab yee tànn ki ñu teg ci wetam, ñu tudde woon ko commissaire du gouvernement. Commissaire boobu bi mu ñëwee, ngi gis ci 18 fan ci weeru janvier atum 1864, journal officielu Sénégal ca xëtu 54, di nga fa fekk mbirum commissaire gouvernement bi. Mbokk yi, kon fanweereelu pàcc bi ak juróom-ñeent fii la ñu koy yemale. Danañu dellusiwaat nag ci Maajoojo, ndax Lat Joor dem na Saalum, Kajoor am na damel bu weex ak damel bu ñuul, ndax Maajoojo la ñu fal, waaye tubaab a nekk ci wetam. Danañu dellusiwaat ba xam dammeluk Maajoojo gi fan lay mujj ci 40eelu pàcc ba. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ci jox daje.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñii ñu dugal, ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.